Ak yéen ci mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci topp ngeen ñuy topp ci émission bu mag bi li di émission Jaljali. Émission Jaljali nag duma ci weet benn yoon, saa su nekk dama ciy ànd ak sama yaay Rama, docteur yu jéeg ji. Ma bàyyi leen ak moom mu daat dee ni nuyu. Sama yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la, Daba Ceena.
Yaay booy, sa bu la baax na de.
Sama doom, sama xarit.
Looloo am.
Gis naa la, gis naa la, macha Allah. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay. Waaye di nuyu mbokk internetu Sénégal 7 yëpp, di leen ziyaara bu baax a baax. Ramatulaay, docteur Jeeg bi, seen conseillère matrimonial, macha Allah. Ñëwati nañu ci suñu émission Jaljali, waaye ci suñu plateau Sénégal 7, émission bi nga xam ne yéen yéen a ñu dooleel, émission bi nga xam ne yéen yéen a tax ñu ñeme, macha Allah. Yéen rek la ñuy topp, ci li leen neex rek, ci loolu la ñuy dox.
Ci li leen neex rek ci la ñuy dox. Macha Allah, kon ni ko sama yaay waxee, ci li leen neex rek ci la ñuy dox. Yéen mbokk internet yi nga xam ne yéen ñeene ñuy seetaan saa su nekk, dañuy daal di soobu rek nag dugg ci waxtaan yi. Waxtaan wi nag tey dara waralu ko lu jigéen ñi nga xam ne dañoo fitnaal seeni jëkkër, rawatina nag julli gi nga xam ne moom la ñu dëgmal mu jub si, muy feetu tabaski. Ku ne xam ne ni góor ñi dañuy chargé trop, ndax ña nga ca xar ya, ña nga ca location ba, ña nga ca leneen ak leneen ak leneen, courant, ndox, lépp ñëw. Nga yor jabar joo xam ne nag comprendre la, fu mu toll mi ngi lay fitnaal, mayu la jàmm, mayu la salaam, ba yow da ngay stressé wu. Yaay, tey li mooy thème bi tey. Yaakaar naa ni di nga ci xuus bu baax a baax.
Thème bu am solo. Thème boo xamante ne si, macha Allah, liñ naan wax waxaat du bari wax. Mun naa ne waxoon nañ ko daaw. Yàlla nañ ko yàgg a wax. Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amiin.
Waaye nag yal nañu Yàlla may dégg aussi ak topp. Ñoom ñi nga xamante ne si dañuy seetaan, yal na leen Yàlla may ci seeni nopp am barke, seeni nopp am doon nopp yoo xamante ne si noppi garmi lay doon, ñu di ko dégg te di ko jëfee, macha Allah. Daba Ceena, ñu waxtaane lu am solo. Gis nga, fitna day tax sa borom kër la mu waroon a uti di ko am sax dootu ko am. Ndax bu fekkee yow danga kaa fitnaal, mu war a indim xar, macha Allah, war laa jox jesneer nga sol, wala mu jëndal ci yu baax yi dafa yaayeeg yu baax yi, macha Allah, jëndal ko sa njaboot. Te léegi li xale yi, li mag ñi sol, loolu la xale yi di sol.
Maa la ko wax.
Nga bëgg a daw ca rideau ya, daw ca drap ya, daw ca vaisselle ya, ndax tabaski la ñu wax, macha Allah. Képp ku ko mën nanga ko def, ku ko mënul it na nga raxas yu daawee ba mu set rek, daal di defaat. Waaye fitna gi nga xamante ni si xale yu jigéen ñi dañ koy jël di ko teg seeni borom kër, daba mën naa ñàkk.
Dëgg la.
Dafa mën a ñàkk. Ndax tabaski nag, ah, suñu borom a ko digle, waaye waxul benn yoon nga def ci loo mënul. Kon ngal la waaye bul ci fitnaal sa jëkkër, ba sa jëkkër di la jox nga di ko xeeb. Barki Démboo Njaay dafa am xale bu ñëw ba ci man di waxtaan ak man. Yaay, ma ne ko ah, mu daan ne ma sama jabar de dama ko jox nangam mu di ko xeeb. Ma ne ko ah, mu naa ma ne ko waa loolu daf ma ko delloo. Ma ne ko delloo li tax mu delloo la ko? Mu ne ma xanaa bëggal ma fitna rek, xanaa gisoo jabari diw ak jabari diw nan la ñu nekkee ci kër gi, kii jëkkëram yëkkati jox ko lu baax, nga yëkkati lii dama ko jox. Waaye 2000 sa jëkkër bu ko yëkkatee jox la ko sax, comprendre ko, comprendre ko, xam ne jamono tëdde noonu. Te nag ñi dañuy am lu ne gaañ, ñii suñu borom jox leen tuuti, ñii mu xañ leen.
Wallaay dëgg la.
Waaye yow dangaa gën ki nga xamante ni si Yàlla da ko xañ. Waa ki amul boroom kër toog di muñ te Yàlla rek tax, yaa ko gën?
Déedéet.
Muy nit ngay nit. Ki nga xamante ni si boroom këram yorul dara, moom mooy liggéey di def ci boppam, da nga ko gën?
Déedéet.
Te muy nit ngay nit, ngay jigéen muy jigéen.
Di sa nawle.
Di sa nawle. Nañu arrêté li ñuy def.
Yaay booy, ci loolu sax laay duggee, ndax nee naa koo xamante ni nii moom ma nga naan sama vaisselle ya, sama rideau ya, sama nangam ya ma defoon daaw dama koy changer. Am na koo xamante ni mi ngi bëgg buum, waxuma la xar de, buum mu të ko.
Ma nga ni siiw bëgg caa jot.
Yaay, am na ñoo xamante ni bu tabaski teroo seeni fitna tegu na. Boo ci bëggee teg bu jabar day xaw a mitti, ndaxte am na góor ñoo xamante ni kon li nga wax rek, Yàlla dalaa may ba nga doyal, may kii lu yem, kii moom mayu ko dara.
Wallaay. Mu xañ ko.
Mu xañ ko. Te ki ñu xañ, yow mi am lu bari gënoo ko.
Déedéet.
Yàllaa tracé noonu. Ndax boo xoolee say baaraam sax Tolloowul.
Gënoo ko juddu it.
Amaana ki nga xamante ni may na ko lu yem. Loolu mu ko may lu yem, ki amul dara gënu ko nekk jàmbaar.
Wallaahi.
Waaye Yàlla moo xarale, moo tracé. Liñ naan loo ñaaw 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 am na koo dàq, loo rafet rafet am na ku la dàq.
Loo bari le bari le romb.
Loo bari la bari la, chaque jour nga romb loo moomul. Kon dañ leen di delloo si xel yi. Yaay, man tey jigéen ñi laay dal bu baax a baax a baax. Ndax teg sa jëkkër fitna dafa xewi. Xama kañ la xewi? Bi natt tabaski yi xewee.
Waaw, avec yi.
Yaay, avec yaa ngi dimbali jigéen ñi ci biir kër yi.
Mi ngi toj dëkk bi.
Bu tabaski desee 2 weer ñu toj sa avec. Nga soxore ko sa jëkkër ni patak moom ni duma ko ko wax. Na ma dollil. Ma dem nangam te sa jëkkër yow xar war ko. Sa jëkkër yow fay ndox war ko. Sa jëkkër fay courant war ko. Sa jëkkër fay location war ko, dund gi ñëwagul, dépense bi. Nga teggi sa avec ni patt ak moom.
Yàlla bu mu Yàlla bu mu yaatu gannaaw.
Lépp nga teg ko ko. Yàlla bu mu yaatu gannaaw nag, am ay sœuram ak i frère am ak i lépp.
Ak ndeyam.
Yàlla bu mu yor ñaari jabar nga ne danga koy coincé.
Ak ndeyam ak baayam.
Yaay, nañuy dimbali góor ñi. Boo jotee sa avec nga la nee ko sama xotte xotti xale yi teggil naa.
Teggil naa la ko.
Vaisselle yeeg rideau yi ma war a jënd defaraat sama kër teggil naa la ko.
Lii da laa wax barki démb.
Jigéen balaa baax dëgg dangay marqué say empreinte ci sa biir kër, def fa loo xamante ne yaa ko fa def, jàppale nga sa jëkkër, sa xol bi di neex. Mais nañ bàyyi góor ñi ñuy jël di leen teg fitna, di leen teg stress, ba ñoom pour ñu doon góor ci biir néeg bi rek day jafe.
Day jafe.
Ndax stress bi ñu yam.
Stress day tax day wàññi ngóora. Stress. Yow yaay jóg bay bu war a dem ci sa soxna, am lu sa xel dem, mu wàññi sa ngóora. Stress day wàññi ngóora.
Loolu de yaay mosuma koo xam.
Waaw, day wàññi ngóora.
Stress.
Waaw, day wàññi ngóora bu baax a baax a baax. Waaye kenn daa mën a boole julleeg sangi xaj? Dafa mën a ne.
Déedéet.
Nga taxawal li xaam, lal sa sijaada, teg fee sa paan, teg sa madaar, war a sang xaj bi. Mën naa ne?
Déedéet.
Mënta ne. Waa léegi kenn mën naa boole war a bégal sa jabar ci biirub néeg booleeg stress. Boo koy xalaat sax sa yëf day dellu. Bu ko defee nga naan mënatul ci man dara. Ñàkkul mën ci yow dara, yow ci sa jëmmi bopp yaa tax mënul ci yow dara.
Dëgg la.
Kon nañu bàyyi fitna. Yàlla rëbb na kuy yee fitna. Nañu bàyyi fitna gi nga xamante ni si dañu koy teg seeni borom kër.
Laay bu yaay booy.
Fitna kenn waru ko teg kenn, rawatina ki la Yàlla booleel.
Maa la ko wax de.
Daba, góor a ngi dund at ba at ma dellu si tëdd fa mu tëdd.
Laay dëgg la.
Bàyyi soxna su gore.
Wallaay.
Soxna su baax. Mu yore gone, mu yor ko, di ko jàppale, yërëm ko, yiir ko. Loxoom jotul gannaawam, muy taqale di taqale ba jënd am xaram, di taqale ba def li mu war a def lépp ci biir këram, sagale ko jëkkëram jooju.
Laay dëgg la yaay booy.
Góor dund na macha Allah ba faatu, mësta jënd xarum tabaski.
Yàlla cëralewu ko.
Yàlla cëralewu ko. Dañ koy may ndawal.
Wallaahi.
Dañ koy may ndawal wala soxnaam di taqale jox ko ni ko am, boo demee rek loo ci am rek nga dolli.
Nga jënd.
Wala lii rek nga dem jënd, loo am nga indi. Nu mu toll baax na.
Wallaay dëgg la.
Waa ana mag ñu baax ñooñu daan def loolu?
Wallaay amatul.
Waa ana jigéen ñooñu daan def loolu?
Amatul, weer seeni jëkkër rek ak teg leen fitna ak sonal leen.
Weer sa jëkkër teg ko fitna.
Ndax benn bis muy tabaski.
Muy tabaski.
Yaay booy, déggoo ma ni la léeg-léeg nga gis borom kër yoo xamante ne ndeysaan da nga leen fekk ci daral, yërëm leen. Dañuy ñëw ànd ak seeni ñaari doom. Ndax xale xale la. Xamul dara. Mën ngaa ànd ak say moroomi xale. Bàyyi kooka indi xar, nga ñëw xool taw papa kañ ngay jënd. Sama xarit bi diw papaam am na xar.
Loolu rek stress la.
Ku ne xam na ne xale yi dañuy defal loolu rek stress la.
Loolu rek stress waaw.
Nga stressé wu.
Loolu mën nga koo booleeg di bëggalaate.
Maa la ko wax, nga stressé wu xëy ne waa man fan laa war a jëm ba bëggal sama doom ji. Yàlla bu muy nag góor gu bëgg doom. Léeg-léeg nga yor lu ndaw dem daral.
Fanaan fa ba bët set.
Ànd ak sa ñaari doom fanaan fa, mënoo fexe ba am xar moo téye bégale ko sax njaboot. Yaay tamit jigéen ñaa ngi teg nit fitna, mais ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla mëne gan nañuy dimbali ñi amul dara.
Waaw, surtout loolu.
Te Yàlla rek tax.
Surtout loolu.
Booy jël xar di ko maye, di ko maye, dee ko may ki ko yellool.
Dee ko may ki nga xamante ni nii soxla na ko.
Wallaahi.
May nuyu waale ki nga xamante ni mooy Fatou Gallo Ndiaye, sama waa ji.
Dëgg la.
Moom bu tabaski jotee, tubaarikàlla, nga baal ma ndax bëggoo sax ku koy wax.
Dëgg la.
Mu borom këram bu baax ba képp koo xamante ni nii.
Macha Allah.
Yàlla bëgg nga ko.
Kooku sëtu Alburi Njaay la.
Te mënoo koo jënd, barke Mouhamed.
War naa mën a ne.
Dina ko def te du ko booleek ay wax.
Barke yonent bi.
Ndax nag di def ba pare di wër di wax mook zéro yam.
Ndeysaan.
Moo gën ci jàkka yi, moo gën ci jumaa yi, tubaarkàlla macha Allah, moo gën ci ñi nga xamante ni da leen di defar pare te buggul ko ko wax. Maa ngi koy nuyuwaale au passage. Moo tax ma ni ñi nga xamante ni Yàlla may na leen as weccit, nit ñuy dimbali ñi amul dara.
Ñi amul.
Ndax loolu daf cee bokk.
Loolu sax yow wërsëgam la. Gis nga nit lu mu yëkkati ci wërsëgam jox la.
Wallaahi dëgg la.
Sa wërsëg la.
Wallaahi dëgg la.
Waaye xol mooy riis.
Wallaahi xolay riis.
Xol mooy ubbeeku. Xaalis dafa sax ci xol.
Maa la ko wax de.
Am nañu ko am di ko kab-kabee.
Waaja may waaja sango yam.
Waaw.
Boo koy waaj rek doo ko def yaay.
Boo ciy wàcc rek doo ci def benn. Waaja surtout waaja sangu sedd.
Wallaay dëgg la.
Sedd bu sedd lool.
Maa la ko wax, defa nga ne loo sëq joxe ko jeexal nga.
Wallahi azim.
Te Sëriñ Falloo ko waxoon. Nee na ku dul ñuqi doo ñeexu.
Dëgg la.
Ku dul sëq di joxe kenn du la sëq di la jox.
Wallaahi ku dul ñuqi doo ñëw.
Doo ñëw. Moo tax nañ ciy bàyyi xel. Ñu ñëwoon yaay ci ñi nga xamante ni dama ne la dañuy dem ca daral. Ne fa ànd ak seen njaboot fanaan fa ba bët set duñu am buum.
Ba bët set.
Léeg-léeg nga gis ndeysaan ku bari yërmande du wër ci daral yi ngir dimbali doomu aadama yu mel noonu dañ leen fay fekk. Day am.
Day am.
Tey jii di nga gis koo xamante ni nit da koy fekk ci daral rek teral ko fa.
Da ngay gis koo xamante ni si day def gétt.
Muy xéewal. Wallaay.
Gétt lay def.
Maa la ko wax yaay.
Daal di toog mel ni koy jaayam xaram.
Wallaay.
Xar mu ca nekk da koy maye.
Maa la ko wax.
Man de gis naa ko. Koo xamante ni si dafa def gétt. Nit ñi ñëw di jënd si am xar. Bu ñëwee ñi nga xamante ni si mën nañ ko, ñuy gaare seeni oto, macha Allah, yor seeni yor xaalis.
Maa la ko wax. Wallaay dëgg la.
Bu la xoolee day xam. Waaye képp koo xamante ni si yaa ngi fay ne di waxaale.
Wallaay.
Di wiiri wiiree gi lii, bu ko defee da lay daal di woon ndànk ne la lan nga yor. Nga ne ko lii de laa yor te bëggum xar.
Wallaahi.
Mun la téyel li nga yor. Ma may la xar.
Wallaay.
Xoolal bi nga bëgg.
Wallaay dëgg la.
Nga xool daal ne ah bii de bu ma ko amoon jël, mun la jëlal nga yóbbu boole kook li nga yor.
Boobu tuyaaba.
Booba tuyaaba.
Yaay booy nga defal ko doomu aadama te bëggul ku ko xam.
Te bëggul ku ko xam.
Beneen bi ci topp mooy jigéen ñi yaay, léegi nee naa sëriñ si dañ fee ñaan Yàlla nàkkal ñu, jël wërsëg dénkuñu ko ñun jigéen ñi. Ñu ëpp suñuy borom kër wërsëg, ngal la bu ko ko xañ.
Dëgg la.
Yàlla deful lu tax mu xañ ko wërsëg gi, jël la ko yow miy jigéen jox la ko, nga ciy koñe sa jëkkër naan xar de maa ko war a jënd, bu nee pip du ma ko jënd.
Dëgg la.
Xar de maa ko war a jënd, su ma waxee benn baat di ci koñe sa jëkkër pour lan?
Déedéet, wala dama koy jënd ba pare sax te danaa ko diiju di ko ko wax ba moom xar ma bu ko yëkkatoon tey jii ñu defaral ko ba mu baax.
Wala mu tiim ko. Wallaay.
Bu ko tiimee day mel ni coton ci moom.
Wala ay këyit dara, du ko bëgg.
Du saf dara, day mel ni carton lay yëy.
Te am na góor yoo xam ne bëgguñu ku leen defal dara.
Bëgguñu ku leen defal dara.
Buñ demee ba jigéen di leen defaral dara, fekk na boobu ñàkk nañ pexe.
Wallaahi azim.
Amatuñu pexe.
Kon nañu bàyyi fitna. Fitna baaxul. Kenn ku ci nekk la nga am sante ko suñu borom.
Wallaay baaxul yaay.
Bu la sa borom kër indilee xar mu góor, sante ko ko.
Wallaay.
Bu la indilee bu jigéen, sante ko ko. Bu la indilee am bëy, sante ko ko.
Maa la ko wax de.
Bu amul dara, santal Yàlla. Ndax nag tabaski dagan na, waaye ñàkk tabaski ñàkkuta dagan.
Maa la ko wax de yaay booy.
Ndax Yàlla mooy joxe am xar, moo koy xañe.
Maa la ko wax.
Kon bu leen ci boole fitna.
Ñu bàyyi ci xel yaay bu baax a baax.
Bu leen ci boole fitna. Nañ ci bàyyi xel.
Fitna, fitna, fitna jigul kenn.
Jigul kenn.
Te boo amee fitna rek am nga stress, ndax sa xel du nekk ci yow. Foo toll yaa ngi tiit, foo toll yaa ngi xalaat. Boo tëddee doo nelaw, boo lekkee doo suur, boo naanee doo màndi. Ndax lan? Lii nga xamante ni teg nañ ma ko te kenn teguma ko ku dul sama jabar, kenn teguma ko ku dul samay sœur, wala kenn teguma ko ku dul samay doom. Su ma ko defee, ah wax dëgg Yàlla, su ma ko deful rek damay am problème. Kon yaay ñu ci bàyyi xel bu baax a baax.
Ci bàyyi xel bu baax.
Jigéen ñi ay jàmbaar ngeen, waaye nag yokku leen ko.
Gën a góor.
Léeg-léeg góor sonn lool, waaye ci période yi la lay soxlaa. Kon nga la bu ko teg fitna. Léeg-léeg góor am ay jafe-jafe sonn lool.
Waa lan lu waral sëy ñaari way dencante, lu ko waral?
Muñ ak ku ci nekk am loo mënal sa moroom.
Ci période bi nga xamante ni si nag góor ñi dof nañu. Am na ci ñu bari ñoo xam dañoo craay wallaahi.
Wallaay yaay, rawatina
Léegi yow ci la la soxlaa. Bu ko defee yow yaa koy dalal.
Wallaay dëgg la.
Waaye sa borom kër ñëw, wuti ba ñëw, bu ñëwee faale woo ko, konte woo ko, mayoo ko ndox mu naan, dalaloo ko, xamoo lu mu yendoo, xamoo lu ne ci poosam. Erreur la.
Erreur mënu ko.
Erreur bu mag, wallaay erreur mënu koo gën a rëy.
Te yaay tamit Yaay, jigéen ñi Nañuy jàngal seeni doom baax.
Erreur bu mag la.
Ndax léeg-léeg nga yor sab taaw muy góor. Mu liggéey ñëw ni la: "Yaay, damaa bëgg a jëndal sam papa xar." Nga ne ko: "Mukk, na ko jëndal boppam."
Ak buñ la catu.
Indi fii jox ma. Nañuy jël seen taaw yi di leen xamal ne xarum tabaski danga ko war a wàcce sa baay.
Waaye yow léegi Boo ko xañee sa baay, mbaa di ko jëndal keneen.
war koo jënd. waaye boo ko xañee sa baay, bëgg koo jël ni damay jënd jasneer jëndal ko sama gel. Bëgg koo jël ni damay jënd jasneer jox sama yaay, li ci des bàyyi sam papa, déedéet. Ndax nee nañ ko bëgg bay fexeel sa baay ree. Ndax ku ko mën na nga jël di ko defal sa baay.
Barke da ci baay lay
Ndax wàññiwul dara.
Barke ci baay. Wàññiwul dara.
Yaay booy.
Ba pare, même bu fekkente ne si yow sax sa doom day taaba taaba, jàngal ko muy épargne. Bu mënta denc ci banque yi, jar na mu di ko condamné. Dañu bàyyi xel li may wax. Ndax dafa am mag mu baax moo xamante ni si daf ma ko mës a wax ni ma sama doom à bas âge laa ko daan wax naan ko del condamné. Boo amee dara sax sërxal ci bàyyi ko fa. Bu événement jotee boo ko dajjee danga koy dem wecceeku. Boo ñëwee rek daan ne: "Papa, lii de man maa ko doon dajale, maa la ko jox."
Wallaahi.
Xale ba tàmm loolu, tàmm loolu, tàmm loolu. Mujj gi nee na bi mu njëkkee fayal papaam courant, ndax papaam dafa voyagé ñëw, mu dajji condamné ba ca gannaawam. Nee na daal di jël facture courant bi ñëw mu fay ko. Papaam ñëw rek daal ni: "Si man dama fàtte woon facture courant bi, xam naa ne coupé nañ leen." Mu ne ko: "Déedéet, coupé wuñu." Yaay ji ne ko: "Diw fay na ko." Ah, joxoo ko pour mu fay. Te yaay ji sax xamul woon ni xale bee fay lii bi.
Xale bu naraam
Te xam nga xale bi boobu élève la, xaalisu ndekkeem boobu la doon, moom la doon jël di ko dajale. Nee na mun ko: "Ah, fay na ma, yaakaar ne yow yaa ko bàyyi pour mu dem fay." Mais xale bi nee na comme chaque 2 mois papa ji da ko daan jox pour mu dem fay courant bi ak ndox bi. Papa ja new fa, mu daan ne: "Sam papa de new fi te facture bi ñëw na, xaaral ma dem fay ko. Ndax dafa mel ni délai bi mi ngi bëgg a jot, dem fay ko." Waa léegi xale boobu nekk élève, tàmm loolu, dem ba sampal baayam xarum tabaski. Gisatul baayam waaye mi ngi ko sampal yaayam.
Wallaay dëgg la.
Bàjjanam ba nga xamante ni si moom moo bokk ak baayam nday ak baay, daf koy sampal xaram, sampal ko léem. Waa kooku du yokk?
Ah kay.
Kon jeeg gi nañuy def lu baax, di xiirtal seen doom yi ci
lu baax. Mooy dëgg de.
Wàññiwul dara.
Wàññiwul dara.
Gis nga liggéeyum ndey foofa lay feeñee.
Bitig la ku rek la perte sa yaay la tooñ.
Barke yonent Waaw.
moo lekk sa bénéfice.
Xam nga liñ naan na mbind mi leer. Leetarum ndey dooma koy jàng, na mbind mi leer. Xam nga fu muy leere? Bi muy nekk xale. Benn ca départ ba.
Nga di ko tàggat ci lu baax.
nga muñal sa jëkkër. Tarbiyu ko. Jox ko sa bopp te doo ko xañ. Jox ko ko ci joxoñ bu am solo. Doom jëccu juddu am barke. Nga tàggat ko ci bi muy doon gone.
Ci lu baax.
Ci lu baax. Del def nangam, del def lii, del def lii, del def lii. Xale boo ko tàmmalee, même góor ak jigéen moo ci yam. Ni nga naan ko jigéen bu gan ñëwee dawal nga ñëw nga may ko ndox sukk. Boo paree nga génn dem sa néeg wala ngeen dem ca saal ba toog waxtaan wala ngeen dem fowi.
Da nga jàngal ko.
Noonu nga koy jàngale góor.
Wallaay, del partage.
Waaw kay.
Lu am solo.
Del partager.
Partager, xale yi dañ leen jàngal partager.
Loolu day tax Bu ko màggaalee jeex na.
leen di jàngal partager. ndaxte léegi xale yi Problème mu partager la ñu am.
Moom la ñu am.
Moo tax dañ leen a war a jàngal partager. Partager mooy loo am bokk ak say Loo am, boo yoree 1000 francs mu ne la toj ko, dañ la koo may, joxal sa frère bi lii, joxal sa sœur lii, joxal sa sœur lii.
Loo am bokk.
Bu ko defee ñu xam ne ñu ngi lay tàggat ci lu baax. Yaay booy, kon xale yi nañ leen di jàngal partager, ndax partager am na solo lool.
Gis nga liñ naan mbay ci say wóom. Boo amee say doom te bu ci kii solee yére kii, kooku taxaw daan ni ko summil sama yére, nga taxaw ni ko summil yéreem, yaa ngi sa yére, mi ngi Ay yéreem.
ay yéreem.
Bu solee sa dàll nga ni ko summil, bu takkee sa périg nga ni ko dindil. Partagé du am. Yaa leen bokk jaboote. Ñoom ñëpp ñoo tëdd ci sa biir bi. Kay sol sa yére, kii di sol sa yére sa rakk la war na koo sol. Wala kii di sol sa dàll sa mag la war na koo sol. Bàyyi ko mu dem, bu ñëwee nga doog a jël. Wala nga jël yeneen i dàll sol. Waaye bu fekkente ni si dañoo nekk ci biir kër gi di xiiroo ak di ŋaayoo.
Wallaay.
Waa léegi yow ki sol sa yére nga ne ko summil, mu waroon a génn doon sa rakk wala mu doon sa mag.
Wallaay.
Daal ni futteet yére ba xol bu tàng.
Sànni ko.
Daal di lay sànni yére ba dem. Est-ce que dana am dara dikk di la jox?
Wallaay dëgg la.
Du la ko yéene.
Ci yarin ba rek.
Yow mii doo am dara di ko jox. Ndax danga naan bu ma ko mayee day gedd, ndax léegi la gedd sama yére, geddul yére bi. Yaay jaag baay ba am nañ ci part de responsabilité bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Léegi nag fi ñuy nekkee xale ci ngeen leen di tàmmale loolu ci biir kër gi. Tàmmal leen kii sa bàjjan la, kii sa tante la, kii sa yaay la, kii sa nàngam la, defal lii, defal lii, defal lii. Bu ko defee xale bi bu demee ba bu màggee, noonu lay continuer.
Wallaay noonu lay continuer.
Waaye fitna ku ko yee doo am jàmm.
Yàlla rëbb na ku ko yee de. Doo am salaam.
Ba ba ngay faatu.
Maa la ko wax de.
Fitna yi ngeen teg seen jëkkër yi, doo am xar mi nga bëgg, doo am mbubb ma nga bëgg, doo am ñaw ba nga bëgg.
Wallaay te sa xol du neex.
Te sa xol du neex, te fantasiroo nga ci sa jëkkër.
Maa la ko wax.
Bàyyi leen xel ci li may wax.
Yàlla daal, yaay daal, xam nga la moo jar a ñaan.
Ndax koy topp ba mu sës ci miir bi, day dem ba day riposte. Xam nga lu muy wax? Lu ma am laay joxe, lu ma amul du ma ko joxe.
Xam nga lu jar a ñaan, yaay?
Waaw.
Fekke.
Waaw kay.
Loo toog ba di ko nettali danga koo fekke. Am na ñu fi nekkoon daaw, mën a jënd xar lool.
Wallaahi.
Am ko lool.
Wallaahi.
Te ren fekku leen fi.
Déedéet.
Kon bu la fi fekkee at mi fekk la fi, ba nga koy nettali wala nga tal ko, nga la def ci lu rafet.
Wallaahi, def ci lu rafet.
Ndax Soda Bousso li mu wax rek, bu néewee jeex, bu gaawee jeex, kon na rafet. Bu néewee jeex, bu yeexee jeex, na rafet.
Na rafet.
Kon na ko ñëpp di rafetal, yaay booy. Ndax ki nga xamante ni nii moo dem bàyyi la fi, yow nga di ko fekke, kooku ñàkk ngóora yóbbuwu ko. Yow am ngóora bàyyiwu la fi. Kon fekke moo waral jàmbat. Kon fekke ko rek ak tal ko daa doy sëkk. Kon fitna gi nga lawaay na ngeen ci dimbali seeni borom kër. Nga lawaay na ngeen ci dimbali seeni doom, ndax léeg-léeg nga jël sa doom sax teg ko loo mënul. Yaay booy, kon defe naa ni war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Dafa mel ni waxtu wi dañoo dab, ma bàyyi la rek nga daal di tàggatoo mbokk internet.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax teg sa doom lu mu mënul, teg sa borom kër lu mu mënul, toujours rëccu rek. Rëccu dong lay jur. Waaw, te bëgguñu ngeen rëccu, dañoo bëgg chaque jour ngeen di am ndam. Yéen jeeg gi ne ci biir kër gi, da ngeen a war a am ndam, ndax sëy dafa metti, da ngay muñ lu tàng, muñ lu set. Kon sëy dafa metti. Góorgóorlu leen ci borom kër yi, waaye góorgóorlu leen ci njaboot gi. Di leen sant bu baax a baax, waaye di leen gërëm, di nuyu Lamine Guèye, sama doom, waaye sama xarit nekk fee ca Liberté 4. Tey yaa moom émission bi, yow laa ko may. Di wax ne nag premier juin bi nga xamante ne si suñu président dañu na ñëpp génn pour ñu set setal. Dañoo bëgg nag ñëpp génn ñu set setal. Yéen waa Mbaaw, maa ngi leen di woo, nañu génn defar suñu dox, ndax ñoo ko moom.
Maa la ko wax.
Sant naa leen bu baax a baax, gërëm leen.
Waaw kay, lii lañ leen indiloon tey ci émission bu mag bi lee di émission Jël-Jël yi. Waaye nag damay gërëm rek ki nga xamante ni mooy Alaaji Ñebbe Mbay mu baax mi, Alaaji Mbay, sama rakk jooju nga xamante ni nee naa la may mbaxar lambur mi ci ndeer ma sàmba mi ci waalo loota mi ci mboojeen. Yaa nekk xale bi nga xam ne yaa nekk ci seen sa biir famille, nekk ci référence. Képp koo xamante ni nii sa ndey la, yaa ngi koy jàppale, waaye képp koo xamante ni mat na la mag wala rakk, yaa ngi koy jàppale, te boole woo dara ki wax, boole kook baax, tabe, gën riis. Nga nekk nag nit koo xamante ni yow yaay kiy partagé, tax nga képp ku nekk sa famille amul benn stress su xar wala amul benn stress jox jox wala def def. Lépp rek nga yanu ko mbay, yal na yan bi oyof ci yow. Ñebbe, maa ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Maa ngi lay ñaanal li ngay def te defoo ko fudul ci say biiri bokk ak li yàlla wax ci jokku mbokk. Yal na yàlla suñu boroom teral, gën laa kàttanal. Lépp loo mën ren, bu déwénee yàlla nga ko mën. Waaye nag noonu rek ngay mën a mel, ndax aji tàmbaay sa yaay.
Waaw waaw.
Sëriñ Joor Mbayay sa baay.
Aje.
Sa yaay lu baax rek la bëgg.
Macha Allah.
Te lu baax ci lim ci fi mu ko gën a bëgg la koy amee, muy ci ay bokkam. Danaan man cër sax balaa ma ko may jàmbur, dama koy may samay mbokk. Kon nag moo la xiirtal ci lu baax, ma xar lamur mi ci ndeer. Ah, sama rakk jooju nga xamante ni tubaarkàlla baax rek ngay mën a def. Jërë mbaye, suñu taaw mooy suñu mag, moo ñu wan yoon wi, moo la wan yoon wi, tubaarkàlla macha Allah. Kon dama lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, séeri abi sekk bàyyi aju mu ndaw. Maa ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ah, di la ñaanal tawféex tey si ci barke borom Touba Mbacke, ci barke Serigne Jéeri waa daan sugu mi nga yaakaar, sama rakk ji. Yow yal na la yàlla defal jàmm. Boo guddee fan xam naa nañ am mbégte, boo guddee fan dinañ am succès, boo guddee fan du nu namm dara. Yow guddal fan rek, mbokkum ndeyum nday mbay ak mami, sama waa ji kenn du yow, mbokkum ndeyum Ousin ma ca États-Unis. Guddal fan, loo dund rek ma jël ci barke Seydina Mohamed. Lii lañ leen indiloon tey ci émission Jaljali. Jërë ngeen jëf, beneen émission ak beneen thème.